Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Kon laa ilaha illallah, dégg bi doyut, wax bi doyut, bind bi doyut. La ca doy mooy xam-xam ba. Moo tax moom la Yàlla waxoon yonent bi: faxlam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zambika. Faxlam la ko wax, munoon na koo xul. Faxlam, xamal, annahu laa ilaha illallah, xamal ni laa ilaha illallah, man Yàlla ma jéggal la say bàkkaar, yaa jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Waaye nag réere gi ñu réere laa ilaha illallah moo tax lenn lu ci nekk ñu am kuñ ko jiiñ. Lenn lu ci nekk am na kuñ ko jiiñ. Am na murit boo xam ne bu lekkee ba suur danaan jërëjëf sëñ bi. Sëñ bi defal la ko, ku ko daan defal sëñ bi la ko defal. Nga jóg di dox, nga naan jërëjëf sëñ bi, kattanu dox boobu ka ko defal loon sëñ bi, bi fi sëñ bi di nekk, bii nga fi nekkee di ko def, moo la ko defal. Te sëñ bi amoon na fulla gu toll ne sant ci woon kenn ku dul boroomam. Yow nag boo ci santee sëñ bi, da ngaa réer. Barki borom daaru. Sëriñ ni ñu koy santee mooy da lay yar, yóbbu la ba ci Yàlla, ne la Yàllaa ngi, nga teg ko bët ba foo jëloon rek Yàlla xam ne Yàllaa ngi. Moo la tool yi nga xam ne ci la gërëmee ku mu gërëm, nga xam ne tool waa ngi, ngay jaayante ci tool wi, sëriñ bi di jaayante ci tool bi, ku njëkk a dee ci yéen ñaar Yàlla fay ko. Waaye topp ma rek jëm fu kenn xamul, topp ma ndax askanu sàngam laa bokk. Ban askan? Mooy li Baye Sall wax léegi ci kàddoom. Yàlla amul kersa ci askan yi, Yàlla amul kersa ci juddu yi, Yàlla amul kersa ci xeet yi. Ibrahima ku ko gën askan bañ na ko ba xoolal càllalem yépp ay yonent lañ, doom yonent, sët yonent, sëtaat yonent. Ndax barkeel bi Ibrahima barkeel te ana baayam mu ngi sawar te fukki la ko Yàlla def. Yàlla rusul yonent Yàlla Ibrahima jël baayam soppi ko bukki def ko dugal ko sawara. Yow nga toppee sëriñ ndax askan gi mu bokk. Ana yonent Yàlla Loot, jabaram mu nga sawara. Yàlla rusul yonent Yàlla Loot bu jël jabaram dugal sawara. Ana Nooxe, doom ja mu nga sawara. Léegi nag te ban maqaama, ban cër moo gën a rëy ak yonent? Nga dem sawara fekk fa doomu yonent, nga dem sawara fekk fa jabaru yonent, nga dem safara fekk fa bàyyi yonent. Waa léegi kon yow topp ci nit wala topp ci benn askan, xamalu la Yàlla, xamalu la nu ñuy jaamoo Yàlla, nga topp ci rek di daw jëm fu kenn xamul foo jëm. Ab sëriñ boo xam ne topp nga ko 20 at, 10 at, 5 at, sa xam-xam ci diine yokkuwul, sa xam-xam ci lislaam yokkuwul, sa pas-pas yokkuwul, sa defara yokkuwul, sëriñ bi lan la la yokkee? Ñoom Yàlla Yàlla yi dañuy gis Yàlla. Yow boo fi juddoo, asamaan seeg suuf si ni mu yaatoo, nga mën fee judd ba xëy faatu gisoo Yàlla, yaa perte sa dund. Juddu ba faatu, sa bët yi Yàlla ubbi ko def ci leer, ngay xool, mën a xool bay xool biddéew, mën a xool bay xool fu sa bët yem, mënoo gis Yàlla. Te Yàlla ñu ne moo ëpp lépp, dara mënu koo nëbb. Te Yàlla ne may man aji ko feeñ laa, aji ko feeñ laa, te feeñ ay bët a koy wone. Moo tax Serigne Touba nee na fa kullu man raa si wallahi ahad fi ay shay'in fa huwa murtadin jahad. Képp ku xool bala nga xool jeex te gisoo Yàlla, xamal ni murtad nga, génn nga diine. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass bi waa ji ñëwee ne ko ñii de man de jaaxal ngeen ma, mu ne ko ci lan? Mu ne ko gis Yàlla laa xamul nuñ koy defee. Cheikh Ibrahima ne ko ñàkk a gis Yàlla man moo ma jaaxal, nan la ko nit di defee? Te olof ne lu Yàlla neen, te munoo jàpp ne indi ko, bu ñu la nee ana Yàlla nga ne mu nga ci kaw. Te damay wax ni ci Yàlla rek lañ ko nangu. Danaa la may jabar waaye doo ko gis, kenn nanguwu ko ci ñun. Danaa la may kër doo ko gis, kenn nanguwu ko. Danaa la may oto doo ko gis, kenn nanguwu ko. Danaa la may iPhone 12 doo ko gis, kenn nanguwu ko. Waaye Yàlla doo xam ne doo ko gis. Pour lan? Te mu ne xam leen ma lu jiitu. Moo tax nee naa benn waaye daf ne ma lan moo tax Yàlla waxul gis leen ma? Ma ne Yàlla bu ne woon gis leen ma cuune lay nekk, ndax li ñuy gis moom la, waaye dañ koo xamut. Moo tax mu ne xam leen ma, gis leen ma. Yàlla ñeme naa taxaw fi naan gis leen ma te mu ne fi. Waaye nag xam leen ma lay wax, xam leen li ngeen di gis. Ndax mbir mi damay wax ni xar mi ñun ñii xar wala fi ko tuddee xar, bu xar demoon ak ñoom tribunal fan lañ teg ni xar xar Joolaay tuddeewuñ ko xar, pël yi tuddeewuñ ko xar, bambara yi tuddeewuñ ko xar. Kon.
Olof yi fi ñu taxaw ba ne xar la tudd, fu ñu ko teg? Dañoo xool mu dëppoo ak ñoom rek ñu tuddee ko ko. Pël yi xool ni mu dëppoo rek ñu tuddee ko ko, waaye xar bu ko Yàlla tuddee. Ku gindeekuwul ci leeru laa ilaha illallah xamoo ko. Moo tax lii Cheikh Moussa indi, ku neex ku neex mooy lii. Moo tax ne ku ko woon ginnaaw doo jaamu Yàlla. Xaram ngay jaamu. Cheikh Moussa li mu woon, ku ko woon ginnaaw doo jaamu Yàlla. Bu dee julli nga yaakaar, demal. Ñoom ñooy julli ci jumaa ja, balaa ñoo génn ci jumaa ja la ñuy wone loo xamante ne ni du yëfi jullit. Ndax soxor gi fa lay feeñee, iñaanante gi fa lay feeñee. Sama kon tëj nañ fa jumaa joo xamante ne ni dañoo mujjee dem mairie, woo maire bi, woo gendarmerie, ñuy loterie ñoom ñaari paay kan moo ko war a jiite ci xëccoo ilimaan. Xam nga ni Yàlla taxul. Dem ba am koo xam ne benn bunt bi du ci nangoo dugg, du ma nangoo dugg parce que beneen paa bi jiñ nañ ko am na lu mu fa suul ci xëccoo jumaa. Moo tax nee naa la néegu Yàlla xolu jaam bu set la, waaye du jàkkee jumaa yi, ndax jàkkee jumaa yi sax Yàlla moo ko tey lañ fi invité wala ñu invité fi caaxaan kat, kon bi day fees dell. Ndax lu tax? Kon nit ñi buñ nee diine lañ ñor, waxuñu dëgg. Diine ñoru leen, seen baqane leen ñor. Ndax li Yàlla tere yépp ñoo ngi koy def, te li Yàlla digle defuñ ci dara. Lan lañ ci def? Julli sax mënuñu ko. Damay wax ne julli, ku gindeekuwul ci Yàlla, ku gisul Yàlla mënoo julli. Ku gisul Yàlla, yonent bi laataa moo julliloo saxaaba yi, da leen yar, war leen Yàlla, raxas seen xol yi ba mu set, mu soog leen julliloo. 13 ans, 13 ans woote na ko ci l'islam, julli amul, woor amul. Yow nga jógee fële taxawaalu, sa jeunesse bi yëpp nga def ko ci ay caaxaan, liggéey, topp tabaxi kër, jëndi oto, takki jabar, ni jur di teg ba mu neex la, nga lal sa sujaar yi nga xam ne boo demee boîte ñu yedd la. Ndax tey am na paa yoo xam ne bu ñu taxoon boîte léegi ñu ne la père nag, booy père, wax dëgg Yàlla lii rafetul. Boo doxaanee gel ñu ne la yow xamoo sa bopp. Boo demee entreprise ñu ne la soxlawuñ la ndax magal nga. Yow jaay nga sa dund bi aduna ba aduna gedd la, nga soog a dem ci jàkka yi di xëccoo naan Yàlla man Yàlla, di xëccoo ay nodd ki liqaam ak yooyu. Sawara nga jëm. Yaa ayyuhal lazina amanu innamal musrikuuna najasun. Képp ku ma réere sobe. Kon nañu fexe dañ ci réere Yàlla. Sëriñ yi ñu topp, sëriñ bu la ci mën a woon Yàlla, àndal ak moom. Ku la ci mënta woon Yàlla, amal fulla gu toll ni ne ko fa ñukk. Barka mi sëriñam naxu ko, da koo won Yàlla, won ko nu ñuy jaamu Yàlla. Léegi nag boo fi nekkee fekk yow amoon nga sëriñ boo xam ne 100 at yaa ngi ànd ak moom te mënoo gis Yàlla, mënoo xam Yàlla, loolu yow la concerné. Sa ñàkk fayda la. Waaw, sa ñàkk fayda la. Mais ñi am fulla ñëpp buñ jébbaloo ci sëriñ, sëriñ bi dana def ci ñoom Yàlla wala ñu jug bàyyi ko fa. Kon nag nañu yokk góorgóorlu. Barka lii mënta yomb. Barka borom daara, Yàlla mënut yomb. Yonent bi newoon na jamono ngi ñëw joo xam ne téye diine l'islam dana mel ni téye lu mu xal ci sa loxo. Ndax lu tax? Xoolal tey, dama ci réseaux sociaux yi, ku feeñal caaxaan ci saa si mu siiw, aduna yëpp yëg ko. Ñaata vues ngay am boo feeñalee caaxaan, aduna yëpp yëg ko. Waaye xoolal tey dëgg, nit ki dem na sax tey da ngay gis xale bu jigéen bu defaru ji, am na doxin boo xam ne bu ko bëggee doxee sax ay waajuram ñu naan ko xoolal ngay mag maglu, xale bu ndaw ngay def sa bopp mag. Moo tax ma ne la nit ñi, man nit ñi seen gëm Yàlla jaaxal na ma. Barki borom daaru Cheikh bi, man moom daf maa jaaxal moom. Gëm gi gëm Yàlla jaaxal na ma. Tëgg ak fecc, jaxasoo góor ak jigéen, yooyu yëpp Yàlla da ko fee araamaloon te ñoo ngi ko fii def. Sëriñ si seen bopp am nañ ci ay taalibe. Maag Waly Seck buñ daje woon buntu kër sëriñ bi, barki Cheikhul Khadim laa lay wax nii, balaa maa gis sëñ bi Waly gis ko. Ak ñeneen ak ñeneen, douanier yaa ngi fi. Tey bu ma àndoon ak douanier kër sëriñ bi, balaa maa gis sëriñ bi douanier bi gis ko. Lamb ji, bu ma àndoon ak Balla Gaye mii, bu ñu àndoon dem kër sëriñ bi, balaa maa teg bët sëriñ bi, Balla Gaye teg ko bët. Te moo ne yii la fi diine ji araamaloon. Moo tax nag kon hadiisu yonent bi ñëw na. Jamono ji képp ku téye diine l'islam ci sa loxo, da nga mel ni ku téye ngëbu sawara. Waaye nag bu mu téye mukk nga téye te xam ne aduna moom lu éphémère la. Te yonent bi newoon na annaasu niyaamu wa izaa maatu intabahu. Nit ñi dañoo mel ni ñuy nelaw te buñ deewee yeewu. Bëri na ku fi ami kër, ami étage, ami compte bancaire, billahi bu dee kaña sax a koy gën cër ci Yàlla. Kaña, kaña xam nga kaña léegi mu ñëw ba ci suufu kër gi gas fa dëkk fa. Mais di nga gis koo xamante ni du jege sax fi nit ñi nekk, ndax sori gi ko Yàlla di soriloo.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam.
Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.